Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, dalee nag jàmm ci AGT News. Coowal loi d'amnistie bi daanaka la yéenekaay yépp xëyee ci alxamisub tey ji, 13 weeru mars atum 2025. Les Échos ne moom kay contestation yi, maanaam ñaxtu ya ñeel booba lépp loi interprétative bu Amadou Ba dugal, fépp la jóge. Guy Marius Sagna nag, booba lépp journal nañu fas na yéene corriger booba lépp texte, ndax ab amendement la nar a dugal. Waaye Forum Civil la mu ko jàppee mooy tappale ak jëfi politique yoo xam ne yu ñaaw la. Maître Oumar Youm feelu Birahim Seck ak ñamu àndal ne loola mooy l'aveu de la bêtise et du cynisme politique. FRAPP moom, yéene kaay booba ne ñu la muy sàkku daal mooy justice boo xam ne bu wér péng la. Ci Le Peuple Quotidien, maître Oumar Youm ak Thierno Alassane Sall naan lii Pastef bëgg a def du lenn du dul tappale. Loola it lañu wax ñoom ñaar ci xët gu njëkku Laas gu maître Oumar Youm jàppee sax jëfi Pastef ji jëf joo xam ne ju gàccelu la. Thierno Alassane Sall ne Pastef kay li ñu bëgg a def mooy justice à deux vitesses, maanaam dóor doom làq doom. Forum Civil ne moom kay responsabilité yépp bëgguñu ko situé, maanaam bëgguñu ku ne la nga def ñu àtte la ca, daa am ñu ñu bëgg a àtteeg ñu ñu bëggut a àtte. Tribune ne liy dëgg mooy délinquant yi ci boppam la Pastef bëgg a protéger, maanaam aar leen, àtte ñeneen ñi nga xam ne bëgg nañoo dal ci seen kaw. Waral Enquête ne la loi Amadou Ba en question. Booba lépp journal ne loi Amadou Ba booba dafay amnistier crime politique yi, waa crime de sang yi nag ndax daf leen caa génnee victime yi ca booba lépp yéene kaay naan justice à deux vitesses a nar a am, maanaam dóor doom làq doom. Waral ñuy sàkku ñu jubbanti booba lépp loi. Yéene kaay bi ne Guy Marius Sagna jubbanti googa la nar a def, ndax fas naa yéene proposé amendement. Waaye Thierno Alassane Sall moom la mu bëgg mooy ñu abrogé loi d'amnistie bépp, ku ne la nga defoon ñu jéem koo lijjanti. Coow loola loi d'amnistie bi jur, Walf Quotidien ko tuddee la boîte de Pandore. Yéene kaay bi jox ca kàddu Aljuma Touré, docteur en droit, mu ne texte bi bu leeree soxlawuñu sax loi interprétative. Waaye loi Amadou Ba bi, Vox Populi ne yëkkati na coow lu rëy. Guy Marius Sagna, journal ba ne dana dugal ab amendement ngir def ay précision. Badara Puy bu monkam ne abrogation partielle bii ñu bëgg a def nag mooy tax ñu mën a condamner crime de sang yi, maanaam ñi ñu faatoon ak ñi ñu gaañoon gaañ yu metti, ña def loola danañu leen mën a àtte, mu tuddee leen ni tortionnaire. Waaye Serigne Thiam mi jàngale droit ci université bu Ndakaaru nee na daal li gënoon a yenu maanaam mooy ñu abrogé loi bi yépp. Thierno Alassane Sall it loola la wax ca booba lépp yéenekaay. Libération moom dinu yeggali ardo ñi ngi wax enquêteur yi ko doon déglu ba nu ko convoqué. Yéenekaay bi ne xamal na leen ne seen caapa jëmu wax la muy tekki mooy li bon. Tahirou Sarr moom, L'Observateur dinu xamal ne def na caution bu bees bu toll ci 419 milliards, 419 milliards. Journal bi ne homme d'affaires booba déposé na requêtam ca Agence judiciaire de l'État. Yéenekaay bi noppi ca loola wax ci Moustapha Diop, dellusiwaat ci jaar-jaaru homme politique bi mu doon, waaye itam jëf yi gën a fës ci carrière ministre am. Gouvernement bi nag, booba lépp yéenekaay dinu xamal ne annulé nay lotissement ca Dakar, Thiès ak Ndar. Premier ministre Ousmane Sonko, journal bi ne sàkku na ci ministre yi ku ne la la soxal nga jël cay matukaay, fexe itam ba liggéeyub contrôle bi yegg. Yoor yoor bi ne premier ministre mooma ordre la indi ci ni nu yoree suuf si ci réew mi. Yéenekaay bi ne démb ca conseil des ministres yégle nay mesure corrective, maanaam ay dogal yoo xam ne jubbanti ni nu joxe suuf si ci anam gu jaarut yoon la ci jublu. 24 heures ne loolaa nga soxal lotissement Éogène, Éogène extension, nouvelle ville de Thiès, hangar des pèlerins, assiette bu tribunal bu Guédiawaye. Yéenekaay bi ne foofa yépp annulé nañ fay lotissement. Les Échos ne lotissement yu baree bari sax. Yéenekaay bi ne te loola nag dana jur musiba mbàbba kumba ci njaboot yu bari. Journal bi ne DSCOS lanu sant mu lijjanti ñi am benn parcelle, primature yi lijjanti ña fa am parcelle yu bari, diggante 10%, maanaam 100 boo jël 10 ngir Mbuur, 4 ak 39%. Yéenekaay ba ne def nañ ko ci mainlevée googaleb saytu nag. Yéenekaay bi ne mi ngi yem avril ngir Ndakaaru, juin ngir Mbuur ak Géejawaay. Walf Quotidien ne diggante Ndakaaru ba Ndar jaar Mbuur, Ousmane Sonko rasé na lépp. Yéenekaay bi ne lépp luy lotissement bu jaarut yoon moom premier ministre annulé na ko. Le Quotidien ne waaye dogal yooye mu yëgle ñeel Dakar, Thiès ak Ndar dara beesu ci. Yéenekaay bi ne ndax yooyele mesure annoncé woon nanu ko, maanaam yëgle woon nanu ko weeru janvier ba tey. Tax journalu Madiambal Diagne bi ne l'État fait du surplace, maanaam puusuñu paasuñu. Meññee yi jàpp ne ñoom itam ñu ngi nekk ci ay jafe-jafe niki boulanger yi état yi jéem a dimbale. Le Témoin Quotidien ne ña ngay sàkku 10 milliards yi ñu leen yoreel, ndax jàpp ne nguur gi daf leen a fàtte. Yéenekaay bi ne loola ñuy sàkku nag mooy compensation wu 1000 francs, maanaam 200 gi ñu leen waroon a jox ci saaku farine bu ne. Le Témoin dinu xabaar ne Sénégal feetu indépendance am bii mu dëgmal, maanaam 4 avril, défilé bu mag a mag dana ca am ci kilifteefu président Bassirou Diomaye Faye. Macky Sall moom ay farandoowam yi ni tekk moo jaaxal Le Témoin mooma ne les gardiens du temple en déroute, kenn gisatu leen, kenn nit déggatu leen. Point Actu ne kenn ca ñooñaay Abdoulaye Daouda Diallo. Yéenekaay bi Ne njiital Conseil économique, social et environnemental ga woon, ndax du daa jël ay distance am ak APR. Yéenekaay bi ne ndax li fi xew bari na lool, waaye Abdoulaye Daouda Diallo kenn déggu ko ca, patt la def. Douane moom, L'Indépendant ne la mu def démb mooy taal lu tolloog 2605 ak yu teg ci kilogramme cocaïne. Journal bi ne loolaay drogue bi ñu tegoon loxo. Fisc moom li mu bëgg a teg loxo mooy 49 milliards yu teg yi mu jàpp ne délinquance fiscale la ko jur ca projet Sangomar ak GTA, maanaam lempo gunu fayutoon ñoom ñay liggéey pétrole ak gaz bu Sénégal. Journal bi ne tribunal 6 fan weeru mars bi woowoon na ñetti dossier yooye nga xam ne mi ngi soxal impôt yi Woodside, Air Consulting Sarl ak Eiffage Marine. Ñu dàq yooyele dossier ba 20 fan weeru mars ak 3 fan weeru avril. Waxtu woowu la Dakar waa dinu xibaar ne ab association jóg na bëgg ñu ubbiwaat enquête bi soxal mbirim Sweet Beauté doxoon diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr. Xarjata Tànja mbaadu mooy gros calibre dëgg bu Ousmane Sonko. Lii Quotidien wa samp bi lépp laaj, xëy yitte woo Fonds d'appui à l'investissement des Sénégalais de l'extérieur, muy fees gi nga xam ni soxna soosa lanu fa tabb. Réew mi Quotidien moom yeggee ñu mbir mu doy waar, muy ay migrants sénégalais bokk ca ñoom benn bébé boo xam ne dañu leen yeew ba ñu dëgër, sànni leen ci ndox mi. Journal bi ne ci yoonu Espagne la ñu ne woon jaar ci gaal yi. Ñooña ñu def loola, yéenekaay bi ne doonoo njortoon ne dañ leen di tooñ. Capitaine bato ba ak ñemu àndaloon ñépp, journal ba ne ña ngi leen di àtte ca Espagne ngir assassinat. Ñu jeexal ak maître Augustin Senghor mi nu yéenekaay yépp daanaka xëy yëgal ne lam doon yootu ca FIFA jotu ca. Enquête naan mbaadu li yey yëgle daanoom moom maître Augustin Senghor, le début d'une chute la yéenekaay bay laaj. Ca Sud Quotidien moom maître Augustin Senghor mooma, yéenekaay bi ne tekki na ndombal tànkam ca vice président bu CAF. Ma nga naan problème bi ñun africain yi la, ñun foofa la ñuy taxaw tey. Ñaanal leen kendal ak jàmm, dig daje ëllëg incha Allah.
AGT News.
Nga ni sa karaw dafay wow, di ruus, wala nga bëgg tàggoo ak leel, Cosmétique Bio by Karinature indil na la crème 100% bio, ñu defari ko ak ay produits yu naturel. Façon karaw bu nekk mën na ko utiliser. Yow mi ci bëgg nag, wooteel gaaw ci 77 588 94 80 wala nga woote ci 76 776 85 96. Ak Karinature daal, problème mu karaw jeex na ci mim réew.
AGT News.